Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi woo ñëpp le 25 janvier ci journée fàttaliku Serigne Fallou Mbacké ca CICES. Sëñ Jili Abdou Fata moo koy def, di fàttaliku maamam. Li neexul, fàttaliku sa maam sëñ Jili Abdou Fata di fàttaliku maamam sëñ Fallou Mbacké, borom ma am mu am, borom du am du am. Mu ngi doon la 25 janvier bii ca CICES. Maa ngi woo ñëpp fàttaliku sëñ Fallou Mbacké, ñi ñëpp fara teew. Kon góor, jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp, kilifa yi yëpp, na ngeen ñëw ci journée fàttaliku sëñ Fallou Mbacké bi nga xam ne sëñ Jili Abdou Fata moo ko def. Sëñ Jili, yaa baax, yaa gore. Fàttaliku sa maam, sa maam baax di def lu baax, borom maam mu am, borom du am du am. Sëñ Jili di ko fàttaliku le 25 janvier, waaye li neexut. Sëñ Jili Abdou Fata, li neexut. Sëñ Jili Abdou Fata, yaa baax, yaa gore. Le 25 janvier la ca CICES, na ñëpp ñëw si CICES le 25 janvier CICES. Waa réew mi, lii neexut. Fàttaliku sa maam sëñ Jili Abdou Fata, yaa baax, yaa gore. Mbacké Bala Aïssa, jërë ngeen jëf.